Lieutenant bi, commandant bi, luñ sol nurooy dàll, nuroo mbaxana, nuroo tëni, bokk nuñ soloo.
Dëgg la.
Waaye bokk nuy garaat. Loolu nag mooy erreur bi. Dafa am ñoo xam ne jékki-jékki habillé wu rek yóbbu seen bopp ca cour de grand wadd dal ca sadix yi. Murid sadix nag ñeenti melo la. Sëñ Tuubaa moo wax ne sifaatu sadiqin mudin bi ixtisaar arbaatu nadamtuha xawfa ixtiraar. Sëñ Tuubaa nee na meloy murid ñeent la. Li tax ma yaxal ko damay ko woru. Moom teeloon naa dégager ay responsabilités am. Xamoon na ne riir mi dana am. Moo ko waxoon ca njaareem. Ndawi jamono yii ñëw dañoo mel ni ki ma gëm ba noppi di ma nax. Mbuusum peñ lañ teg ci sama kanam mu dara nekkul. La ma leen di fayee nag mooy gooñ gëmul benn doomu gerte. Xam na gaa ñii. Ma riiral ñëpp sëñ bi teel a comprendre ba teg seeni mbir ci côté. Loolu moo tax mu ne bi ci njëkk mooy ñeenti melokaan yii bu dajee ci yow murid sadiq nga. Muy ban moo ci jëkk? As-sidq fi mahabbati cheikh abad. Mooy bëgg sa sëriñ, cofeel. Ñu ne mooy bëgg. Bi nu ko Cheikh Abdourahmane Mbakkeem sëñ Abdul Xuloos di firil, dafa wax ne husnul ixtifaali asaaril qadimi dalala in kunna muhibbina. Ñu ne yow bu nee murid nga, bëgg nga sëñ Tuubaa. Ñu ne luy firndeel sa bëgg sëñ Tuubaa? Ñu ne feeg yaa ngi roy sëñ Tuubaa ci jeexintal bëgg nga sëñ Tuubaa. Waaye sëñ Tuubaa jëm penku nga jëm sawu ba noppi naan waaw wallaay sëñ Tuubaa moom moroom Tuubaa kenn la. Déedéet, sëñ Tuubaa boo ko bëggee da nga koy roy. Moom bi mu bëggee rasulullahi miy wasilaam, daa ñëw ci buntam di ko fëgg: yaa sayyidi, yaa rasulullahi, yaa sanadi, inni ladal baabikal mafsulu min ghadabi. Yow sang bi, yow ku baax ki, yow ku tedd ki, maa ngi ci bunt bi. Rasulullahi na kaccat na ko: Ahmadou Bamba, loo bëgg? Mu ne ko: laysa liyal yawma xaajatul amiluha si waxti fay ka xafal qalbi wal badani. Bëgguma dara, yittewuma dara, lu may roy la, foo teg boo teggee ma teg. Te rasulullahi wasilaam. Kon loolu mooy cofeel. Al mahabba, cofeel moo jiitu ci melokaanu ab sëriñ. Sëñ Tuubaa ne fal xubbu xayru maa li shaxsin uhibba. Loo mën a am ci àdduna, bëgg sa sëriñ ko gën. Ñun kon melo yi mooy cofeel, te nekkee cofeel mooy topp ki nga bëgg. Law kaana qawluka sadiqan la taatahu inna al muhibba liman yuhibbu muti.
Lay dëgg la.
Ba ca topp mooy ñaareel bi ngir nga nekk murid sadiq mooy imtisaalul awaamir ay su warat, mooy jëfe ndigal. Ndigal amul science, ndigal amul science. Saa yu ndigal jógee da ngay jóg, ndax sëñ Bay Jaxate nee na lu dul ndigal amul njariñ.
Dëgg la.
Te kat xamal ne ab sëriñ du bëgg nit ba fob njariñ jox ko te toppul ndigalam. Boo bëggatee ci sab sëriñ lenn njariñ jox koy njariñ, sëriñ ku koy joxe njariñ mu di la jox ay njariñam.
Dëgg la de.
Maanaam ab sëriñ moom mënoo caa jariñ te jëfe woon ndigalam. Kon jëfe ndigal mooy ñaareelu position ci melaw murid. Ba ca topp tarkul i'tiraat, mooy bàyyi diingat. Mooy li xew ci àdduna bi ñu koy waxtaane ci saal yi, day yàq ak murid. Sëñ bi daa waroona, sëñ bi warutoona, lu tax sëñ bi lépp ak sëñ bee, murid laa waaye sëñ bee cëppatu, loolu day yàq ak murid. Bu sëñ bi waxee nga ne daa waroon noppi, sëñ bi noppi nga ne daa war a wax, sëñ bi jiital diw nga ne diw mi mu jiital, murid laa waaye lu ma enragé wut sëñ bi daal, day yàq ak murid. Ab murid day mel ni néew ci kanam sëriñam. Mooy ñetteel ba. Ba ci def salabul ixtiyaar li husni zanni bila inkaar, mooy bàyyee sëñ bi sa tànn. Ab murid du daa moom boppam rek, lu mu ko neex def, lu ko neex wax, day bàyyee sëñ bi ak tànn. Ndax sëñ Tuubaa nee na aw yiw néewul ca tànn yow, waaye aw yiw mi ngi li ci lañ la tànnal. Mu ne fa kullu man jamaa hadihi sifaat min al muridina fa yudriku siqaat. Boo doon ko ne da ngay door a ñëw démb te góorgóorlu ci melo yi ñeent yi, da nga jot gaaña. Maanaam da nga bokk ci kuréel ba bëgg sëñ bi, jëfe ndigal, bàyyi diingat, bàyyee sa bopp sëñ bi. Loolu mooy melo murid sadiq.
Waaye ñun ndaw ñi nga xamee ni on aspire à être des mourides sadix, maanaam ñun dañu bëgg nekk ay murid sadix. Daw làqu yi mooy ñi ngay wax sànq, ñoom dafa am lu ñuy jiital ci sëñ bi muy kéemtaan yi. Kéemtaan yi la ñuy doxee ba dañuy fàtte enseignement sëñ yi nga xam sëñ bi nga xamee ni ñun mën nañu servir ci suñu giirub dund. Est-ce que ci enseignement yooyu noonu mun nañ ñëwaat, ndax ñun dañ koy soxla ñun?
Waaw, xam nga sëñ bi avant muy dem ci kiimaan dafa jëfal Yàlla ba mu fay ko. Kiimaan fayug Yàlla, Yàlla da ko fay. Sëñ bi daf noo jàngal ñun ñi bëgg a jariñu ci moom. Lim ñu jëkk a jàngal ñu xam ko mooy awwalu waajibin ala al muridi taxsilu zaadahu min at-tawxidi. Li jëkk ci melawkaanu murid mooy mu am tawxid, xam kan mooy Yàlla, bañ ko bokkaale. Bokkul ak tawxid yi nag xew, tawxid yi nga xam ne boo nee maa ngi ñaan ci barkeb sëñ bi, ñu ne la nga bokkaale. Boo nee maa ngi sant sëñ bi, ñu ne la nga bokkaale. Loolu wéru. Tawassul mënta ñàkk. Sëñ Tuubaa ni mu ragale Yàlla, ni mu wéetale boroomam, ni mu eggee ci Yàlla, kon lu tax muy def tawassul? Alhamdulillahi wa salla abada ala bihi lana abada sayidina Muhammad wa alihi wa sahbihi nawalu haza wa inni yawma su tawassuli lahu bi asli sabi tafaduli fa qultu ya xaribi ya mujibu salli ala bihi tujib.
Macha Allah.
Kon day mel ni def na tawassul. Ba ca toppit mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku santul nit doo sant Yàlla.
Yàlla.
Moo tax Cheikh Ibrahima ne fa shukruhu wa shukru la xaaliqina.
Wa ashkaru nnaasi ma xat shakara. Fi ne saa yoo ne Sëñ Tuubaa jërëjëf, nee nga Yàlla jërëjëf, ndax moo la ajjil loo jot. Ku gàtt ko yoxamte ko, bu ñu jool ñëwee ajjil ko ko nee ko jërëjëf. Kon li ñu doon yóotu jotuñu ko, sëñ bee ko ajji. Kon loolu bukkul ak bokkaale. Jërëjëf Sëñ Tuubaa nañ koy wax, di ñaan Yàlla ci barkeb Sëriñ Tuubaa nañ koy wax. Ndax gaa ñi li ñuy dégagé la ñuy encaissé. Dañoo bañ ko gëm nit ñi te bëgg ku leen gëm, di bañ bëgg ku leen rang te kenn du leen rang.
Déedéet, dëgg la.
Mënta nekk. Dañoo bëgg a dagg rang te kenn du leen rang. Ndax sa maam góorutub dëkk, rëyut kenn, gorewul, xeexut, faatiwut, deful dara. Ñaari baat nga jàng ñëw na cëpp bëgg a opposé te deesul topp ci rub Yàlla, deesu ko saggan. Looloo tax Sëñ Tuubaa bi mu ñuy jàngal, lim ñu jëkk a wax mooy surtout jeunesse bi, dana yaa ayo shibyaan laa tujaalisu shaxsan shafihan fa rachida jaalisu. Gis nga bi mu lay orienté, dalaa jëkk na la yow ndaw li, yow borom 18 ans yi, yow mi door a jóg, yow mi bëgg agsi ci man, bul fekk ab dof ngay ànd ak moom. Ñu ne ko Mbàkke, ku dib dof? Mu ne safiha man yatlubu jannata bila ibadatin fa innahu lan yaqbala. Sëñ Tuubaa nee na dof dëgg-dëgg mooy ki ne dinaa tabbi àjjana te ne du ma jaamu Yàlla. Mu ne na ngeen fekk arachid ku jub, sëñ bu tege ci yoon, sëñ bu mandu, sëñ bu sàmm, ku boole sharia ak xaqiqa nga topp ko. Ndax waaja ba taxatu man yaxfura, ki mat a topp mooy ki boole shariatu ak axiir. Sëñ Tuubaa bi ñu ko laajee lu dul sëriñ, da koo tënk, dana fa cheikh laa yuxaalifu mushafaa fa man naxa amru murabbin tafaa. Nee na ab sëriñ mooy ko wuutoo wut ak Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ndaw li kon li jiitu ci yow mooy na nga fekk ku nite nga ànd ak moom. Boobaa dana la génne ci juróomi point, tàbbal la ci juróom. Mina riya yuxrijul murafiqa la xayri ixlaasin wala yunafiqa. Lim lay jëkk a génne mooy sal lu bari ngi sal dawandoo mingandoo Sëñ Tuubaa mun moroom te doo joxe addiye, doo siyaare, est-ce que ngay ficcoo ak fasaale, maa ngi sa ginnaaw, maa ngi siyaare, jëwriñ dana baax.
Ak fasaale ko.
Kepp.
Waaye sëñ Gana bokk na ci.
Waaw.
Diggante Serigne Touba ak Cheikh Massamba Diop Sam.
Waaw.
Xoolal li ko sëriñ bi defal. Loo may defal, defal ma ko ci nite.
Ci nite.
Xoolal Daaru Sam. Tubaarkàlla ni ñu nitee di liggéeyal sëñ Bamba te mën leen ca kenn mënu leen ci yoon wi, waaye ñoo nangu ndigal. Ndax sëriñ bi gis nga, xoolal ma soram bi jumaa ji waree taxaw, dafa jël 36 këram garanté ko, naaw ci avion yi dem France lijjantil plan ba sëñ Modou Moussa Mbacké indil ko sëriñ bi. Ku ne am na fa la sëriñ bi faraloon, waaye xoolal demal Gàmbi, murit ya fa ne te gëm ma soram laay laay sëriñ la ñuy wax bu ñu ñëw Touba. Moo tax sëriñ bi bu la soppee soppi la. Sëriñ Touba bu la soppee soppi la, teg la ci ngir te ngir mi mu la jaar te dootoo ci jóg. Te ànd ak Sëriñ Touba toppum siti la, toppum siti ca sëriñ gën a ay. Xoolal nu yoon wi nii, demal kër Cheikh Rafal, demal kër Cheikh Issa, demal kër sëñ Mandumbe. Sëñ Mandumbe jaay na njureel géeg lépp, jële ko taalibe, ñëw fii di liggéeyal Sëriñ Touba, bàyyi sant Mbàkke, sant Fofana, ngir bëgg liggéeyal Sëriñ Touba. Mag ñooñee nag la ñu war a roy.
Sëñ bi dina xam naa dinañ ñëw ci Cheikh si, waaye dañuy des ci Sëñ Touba. Ah, ci première partie bi dañuy des ci Sëñ Touba laata ñuy dugg ci Cheikh yi, xam naa.
Waaw, loolu ma daaneel juróom yi ma doon wax. Ci ngistal lay génne nit.
Kay.
Xam nga Cheikh Massamba Sam, Sëñ Touba dane ko fa ñu jëm ëllëg bari fay rakka ànd ku ñu rus ko gën. Mu ne naa boole bari rakka ak ànd ku ñu rus.
Kay bàyyi looloo ma sa leer.
Sëñ Touba te ànd ak ku ñu rus.
naa bari rakka
Samba Diop Sam daan na danaa fexe ba sëñ Mbàkke Buso du ma gën a nooy yoonu jàkka, Cheikh Ibrahima Fall du ma ëpp addiye. Loolu mooy melow murit, da ngay boole jaamu Yàlla ak liggéey. Mu ne kon da lay génne ci ngistal. Ngistal mooy jëf ngir nit ñi. Sëñ Tuubaa nee na fa man kaana yasaa lil baraya fa xaaibun li anna wara lam yamliku nafan aw durra. Sëñ Tuubaa nee na kuy jëf ngir nit ñi perte nga, ndax amuñu luñ lay fay, amuñu nit ñi. Ku ne nii la ñuy ànd ak yow, ku am ñu topp la, ku ñàkk ñu bala, ku wopp ñu daw la, ku deenu fàtte la, ku nu mere jéemal la, buñ mënu ci yow dara yàq sa der. Nii mooy nit ñi: ku am ñu topp la, ku ñàkk ñu bala, ku wopp ñu daw la, ku deenu fàtte la, ku nu mere jéemal la, bu mënu ci yow dara yàq sa. Moo tax Sëñ Tuubaa dina wa man sarrahu naylal amaani bi jannatin fala yaltafi fi sa'yihi li nasi turra. Ku bëgg a am àjjana ju wóor, booy jëful gestu nit ñi, jëfal rek ngir Yàlla. Kon sàlla lay jëkk génne loo jëf Yàlla tax. Mu ne da lay génne ci atakabur, yóbbu la ila tawaadu wala tasabur, mooy rëy. Sëriñ bi lay tàggat day fexe ba doo rëy, murit du rëy. Wooye fa ñàkk fula nag bokkut. Am na ñooñu wooyee fun dañoo nekk fayda.
Am na ñu amuñu dignité, dañoo iñaan. Loolu lañ xàmmeewul. Am na kooku amul fulla, daa iñaan, ndax nanguwutub dogal. Ku nanguwut ku la yilif, nanguwoo féete ku la féete kaw, defaru woo. Kon mooy atakabur la lay jëlee muy rëy, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na laa yadxulul jannata man kaana fi qalbihi mithqala darratin min al kibr. Lu toll ni fépp dara comme nekk ci sa xol ci rëy, doo tàbbi àjjana. Mu ne da lay génne ci adaawa, doo bañ kenn. Sëñ Tuubaa moom benn mbir la teg: fala tuaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illa allah. Xanaa xamoo ne sëñ Ablaay, mboolem turuqu suufi yëpp, sëñ Tuubaa rek moo maye taalibe bu aju ci man bu ne may naa la. Geneen kilifa goo gis, liggéeyal ko, siyaare ko, sàkkul ci moom ñaan, jox ko addi. Sëñ Tuubaa loolu da ko taalibeem yëpp la digal loolu.
Dëgg la.
Ci charte yi la bokk. Waaw, ci charte yi la bokk. Dana la foo gis ku baax, siyaareel, liggéeyal, sàkkul ci moom ñaan, ndax da lay génne ci adaawa muy noonoo. Mu ne ba ca topp it da lay génne ci li ñuy tudde ashakku, muy deng-deng. Boo amee ku mat bu lay wombat, doo deng-deng, doo def fu riir ma jëm la nga topp ko, da ngay téye fu dëgër, xam ne nga ko jàppe. Ba ca topp da lay génne ci lu amul njariñ, jëmee la ci lu am njariñ. Ab murit noo gum noyyi njariñ la war a doon. Warta bàyyi wenn waxtu mu raw, warta bàyyi wenn waxtu rëcc ci moom. Tàggat googu muy tàggat mbooloo moom ngir jàll, moo tax Sëñ Tuubaa wax ne ku bëgg a egg ci Yàlla ku ne na jàpp ci sunna Rasulullahi, te wut sëriñ bu mat sëriñ bu koy wommat, waaye na koy wommat ci xam-xam ak jaamu Yàlla, di ko bàyyiloo bidaa aada. Man talabal wusula lil jalil fal yactasim bi sunnati rasul bi an yulazima mutian lamil fi zahirin wa batin an sabil yaquduhu bil ilmi wal ibada kama yurabbihi bi tarki aada. Aka jàngale lu leer Sëñ Tuubaa, aka jàngale lu leer, aka teg lu wóor, aka xamal nit ñi lu wóor fa mu jëm. Moo tax mës a neexal kenn. Sëñ Tuubaa neexul kenn, ndax Yàlla ju wóor ji mu woo nit ñi ak wommat gi mu leen di wommat ci leen woon yoon wa nuy jaar. Moo tax mu ne yéen ñi bëgg a yegg ci Yàlla te sóobu ci yoon wi, maa ngi leen di xam, jël leen ñett. Bi ci jëkk mooy ku sóobu bëgg a dem, fexeel bay saxoo tudd Yàlla, mooy zikkar, mooy jàng alxuraan, jàng xasida, mooy ne ci lu baax. Xayru taami li muridi saliki dawaamu dikri til jalali malik. Mooy kuy tukki faaw nga mu yóbbal. Yóbbalu murid mooy lan? Ragal Yàlla. Lan mooy ragal Yàlla? Ragal Yàlla juru tekki gudd, ñaari tànk la am. La la Yàlla digal nga def, lam la tere nga bàyyi. Boo nee ragal naa Yàlla te la muy tere yaa nga fa, ragaloo ko. Boo nee ragal naa Yàlla, li muy digle doo ko def, ragal. Imtisaalul awamir wa jitnabi nawahi, ñaari tànk yi ragal Yàlla. Ba ca topp mooy kuy tukki day am ab yóbbal. Boo ca toppee ne mooy nga am gànnaay. Ama silaahu fa xul say fa wara bihi yakunu xaatian abla tama. Mooy sàmm. Murid day sàmm. Gis nga am na ci mag xam ne daw ñu naan meew, meew daw ñu ko naan, ndax dañuy wax ne nag wi ñu ratte meew mi lañ xamul lekk nam ruuram déet, maanaam dem na ci toolub jàmboor. Ginnaaw wóoru nag, nañ muñ loolu ñoom. Sëñ Cheikh Bousso daana def loolu, wax ne ginnaaw demee na noonu rek, nañ muñ loolu ñoom, nañ ko muñ, nañ muñ meew ba dañ ko mus ci seen làmmiñ. Xoola googu sàmm ni leen ci sëñ Tuubaa yare ak ni leen ci Sëriñ Tuubaa tàggate ak yoon wu rëy wi mu leen wammat ba jëme leen ci. Te li gën a yéeme mooy sëñ Tuubaa fi ne ni muy tàggate mag mi jàng ba fees dell, bari xam-xam, noonu lay tàggate ceddo bi nga xam ne lekk mooy la xamoon ak di buur. Ci sëñ Tuubaa ngay gisee buur boo xam ne ay bala ko may la mu am, sëñ Tuubaa di ko raamloo. Ci sëñ Tuubaa nga gis koo xam ne ndomb ak tànk di gërëmi, di dammeel, di buur, di ceddo, sëñ Tuubaa defar la ba teg la ca kaw. Ña la doon dagu te di la fetalal, ñooñu di la xëyal ci tool du saw sant ci mel ni pénc, dagg say pàq defar la.
Sëñ Moustapha nag, lii war nga ci mën a yëkkati dara nag. War nga ci mën a yëkkati dara de.
وجاد لي بكثرة التلاوة بسكر والصلاة بال.